Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Me yaay na mai mofa ino kaynak yon bayirim jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Bu baax a baax a baax. Di nuyu 53 ASC yëpp, gis naa seen taxawaay, kontaan naa bu baax a baax a baax. Di ñaanal Guédiawaye jàmm yàgg fi bu baax a baax a baax. Di nuyu moo ko internet yi, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu waa Waalo bu baax. Di leen wax combat bi seen combat, di nuyu waa Casamance, waa Guinée, xam nga waa Gambie. Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax, waa Sierra Leone aussi tamit maa leen nuyu.
Tey sa open press nga ñëw, say mag ñëw, ñoo bokkal écurie ak ñoo bokkulut écurie ñëw, tey yëg-yëg bi lan la?
Waaw, boosté nañ ma de, wax dëgg yàlla. Waaw, parce que combat bi jëloon naa ko à 1000 %, à 1000 %. Ba ma gersoo gis Balla Gaye numéro 2, suma papa, suma lépp, di ko wax ni ko gis nga mbooloo bi nuñ toll te amaguñ billet ci yow lañ koy yaakaar ginnaaw yàlla. Waaw, di wax ni regroupement bi tamit teg nañ ko ci loxo Buri Bàccali. Buri Bàccali, man maa la sas loolu, man Thiatou Daouda Fall sa doom. Di wax kontaan naa trop si li ma gis Sa Thiès, li ma gis sama papa, sama lépp, muy Lirou Diane. Waaye écurie Waalo yëpp gis naa seen taxawaay, bépp écurie bu nekk biir Guédiawaye rek gis naa seen taxawaay. Kosu El Hadj aw ma fayam, sama kosu Mor, sama kosu père Abdallah, mag la mais daa bàyyi lépp ñëw taxawu ma. Di sant sama waa fans club bu baax, di masaw coono képp kuy bëgg Thiatou Daouda Fall ñëw taxaw fii. Di la wax ne leen bépp coono boo daj fii rek, incha allah dinaa la ko fay dimanche si ndam.
Ayca, techniquement Thiat Daouda Fall fan la toll? Parce que xale bi ngay bëreel ndaanaan la, mësul am défaite biir Géejawaay, dugg na fi trois fois, génn fi trois victoire, daan na sa mag Youssou Ndour, daan na sa mag Maga Seck, daan na sa mag Uldu Taaya. Takkusaan gi ana nan ngay waaje?
Waaw, loolu lu fi jaaroon jàll la, te ba muy duggee waaye boobu man booy la.
Miin na fi de.
Bu tombee woon ak jamono ji dootu fi duggati. Sama papa, sama lépp, muy père Pape Mama Fall, dañ na si ay coono, yendalatul fanaanalatul. Chaque jour ak fi mu ñuy yóbbu, chaque jour ak xaalis bi muy dépensé si ñun. Namuñu dara, lépp luñ bëgg mu defal ñu ko. Yàlla xam na ko, aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal lépp yokk si barke Seydina Mohamed. Coly Faye nag li ma koy wax bëriwul, daan laa séq ak moom, te incha allah dinaa ko daan dimanche.
Waaw. Ayca, mbër la moo xamante day bëre di xeex, di xeex di bëre, dawul xeex, dawul bëre.
Moom day bëre di xeex, di xeex di bëre.
Waaw.
Ñun dañuy bëre di xeex, di xeex di bëre, di xeex kese, di bëre kese. Mais moom daa mën bëre, man moo mën daan. Man xëccoo ma bëre, daan laa xëccoo, daankat baa ngi jeex na.
Ayca.
Thiat, ñu ngi lay nuyu. Ah
Waa gars yi déglu.
Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Dégguma la de, déggu.
Dékk ko micro bi, dékk ko micro bi. Aha.
Thiat, ñu ngi lay nuyu. Ñu gis ni yow ak Coly Faye da ngeen a bokk entraînement.
Demal.
Ba vidéo yi génnee, ñu gis ni gars yi ñu ngi comparé que ni Coly Faye
Acca, acca.
moom moo la ëpp doole. Loolu lan nga ciy tontu?
Alhamdulilah laay wax, parce que loolu day tax ma gën a yokk lépp. Coly Faye lenn rek laa am lu ma koy wax, di ko ñaan ci barke Seydina Mohamed, mën na ñëw participer rek.
Ok,
Naa gis présence am si géew bi rek, loolu rek laa soxla ci moom. Ma woon ko ni ko entraîné naa doole, entraîné naa boxe, bëri naa ba os. Sama coach Lamine Faye aw ma fayam, teg na ma lu ne. Sama papa Mbës dinaa ko wan liñ ma teg yëpp incha allah.
Dama jëli Coly Faye,
Dékk ko micro bi, dékk ko micro bi.
damaa jëli Coly Faye, damaa jëli Coly Faye, mu ne ma yow danga koo umpale parce que boo ko umpalewul woon damay arrêté question.
Dafa maas. Aha. Micro bi day maas. Acca.
Dama jëli Coly Faye, mu ne yow danga koo umpale ndax soo ko umpalewul woon, yow ni ngay communiquer ak ni ngay waxee du benn.
Arrêté ko.
Ne jouru làmb ja moom dina la woon lan la la kiiwee, te nee na combat bi fi mu ko teg mus koo teg ci ay combat am, parce que ñi ko entouré dafa am ñoo xam te ne dañ koo bàyyi woon, dañoo ñëwaat. Loolu lan nga ciy tontu?
Moom fenn rek la teg lamb ji, te lamb ji foofu.
Fan la ko teg?
Lamb avant toute chose da ngay entraîné ba os, am doole, lépp leneen loolu si fekk si la si.
Beneen bi mooy dañ koo gis Jonwaar ak ki nga xamante ni moom ak kii waaye ak Siteu.
Acca gars yi, Bokar ku ci am question ceer rek mu ñëw.
Ñu gis ni dafa dem yokk jiwaat doole, Yokk cere dooli ñeex. Ñu gis ko dafa dem yokk cere dooli ñeex.
Booy déglul waay gayen Wax ak
Gis nañ ko tamit mu voyage yi ñëwaat ndax nee na ngir combat boobu noonu. Nan nga ko gisee vu que ni moom ñi ko entouré ñëpp am nañ combat ci côté entraînement?
Yow li ngay wax noonu, vidéo yooyu gisaguma ko de, dégg rek laa ci am. Parce que aw ma jotam. Moom jot bi mu am bay voyage, man maa ngi am jotu entraînement ak dallu. Loolu la ñu ma sant, sant ñu ma leneen. Di nuyu 100 pour
Ayca ayca.
Di nuyu 100% Guédiawaye bi yëpp ak 100% Malaguti bi, xam nga mafia wu Grand Médine bi. Di nuyu sama grand, sama lépp, muy Paul ak Pël bu Sam, Baye Dame Dugaar Pël, sama doom ndey Lajoor.
Booy nuyoo bi mooy mujj, ñoom la jore ñëpp di nga leen nuyu. Bokar ñëwal wala gars yi sëriñ sëriñ ayca.
Aja Boucar ñëwal, Boucar ñëwal. Aja.
Thiat Daouda Fall, nuyu naa la, ziar naa la.
Fayu ma la de.
Aca Thiat, sax xam nga tey nga daan Coly Faye, fan la la war a mën a yóbbu si làmb ak boo perdee combat bi lu mu war a mën a wàññi sa carrière?
Lamb la comme yeneen lamb yi rek, mais li ñuy préparé combat bi mosuñu ko préparé beneen combat, te incha Allah liñ ci ut dinañ ko am muy ndam. Maa ngi tàllal loxo képp kuy téye kurus di la ñaanal nga sànni ma ñaan. Loolu man maa leen ko ñaan rek, ñu sànni ma ñaan Yàlla musal ma si cat ak laamin ba bés ba incha Allah ma woon ko ni ko xale màgg na ci doole, ci bëre, ci xam-xam, ci maas, ci lépp incha Allah.
Keroog damaa dem Janwaar fekk ko moom ñoom Siteu ak ñoom Abou Ndiassé, mu takk gant di xeex Abou Ndiassé xeex mu métti. Ma ne ko loolu na ma si bisu combat ba mun ma Thiat bu taxawee dëggal boppam mun naa ko dóor sax mu daanu.
Man am naa Balla Gaye, am Sa Thiès, modèle bu ne am naa ak suma écurie, dara jaaxalu ma.
Waaw, ayca Thier.
Thiat, tey bu ñu xoolee sa plan de carrière, yaa ngi soog a bëre bër bu nga xamante ne bii moo gën a intense ñi nga doon bëreel. Te combat la bu nga xamante ne am na lu mën a def sa après sa biir carrière. Combat bi ndax xam nga ndax nga war a mën a aborder ba am ci ndam?
Alhamdulilah laay waxaat ci loolu, parce que marge la rek, ku ne da ngay ñam. Thiat victoire yi mu yor mayonnaise mbooloo la, ku si nekk naa la capal nga dem incha Allah.
Ba tey ci tàkkusaan gi nga jëm, da nga jëm tàkkusaan goo xam ne ñi ciy bëre ñëpp grand combat lañ mujj. Yow mii grand combat nga mujj janvier ba la ñu génn, ñoom macca ñoom ñëpp ci grand combat lañ mujj. Thiat Daouda Fall nan la mën a def, parce que làmb affaire de mbooloo la, nan la mën a def ba andi mbooloo bu bëree bëri biir stade?
Déggoo li ma wax léegi xanaa? Gis ngeen mbooloo bi ngeen fekk.
Waaw,
Xam nga ne boobu léegi na nekk 90 000.
billet 5000 francs
Balla Gaye day jënd billet.
macha allah.
Man doomam laa, rakam laa, day jënd billet incha Allah. Loolu man maa ko teg ci ndodam te incha Allah dina jënd billet.
Ayca ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, di sant bépp mbër bu teew fii, Fils de Balla, xam nga Youssou Ndour, ñoom Lajoor Gàkku doy, di ko ñaanal fi mu dem, xam nga mu nekk xewal ci moom. Waaw, di nuyu di tàllal loxo góor yombul.
Maam góor.
Maam góor maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax. Di sant Moussa Fall bu Balla Gaye, jàpp na ci combat bu Balla Gaye ak Sa Thiès benn la.
Moussa Thiès.
Jàpp na ci combat bu baax. Di tàllal loxo Mansour Ba, Ibrahima Diop, maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dinaa leen sant bu baax. Pate Cissé, yow xam nga doo ngaaga. Waaw, am na lu ñu waxante woon te incha Allah dina ko def. Waaw, sama grand, sama lépp, Aliou Lo borom Sondrio. Waaw, nee na am na woote mais amul xaare, moo tax mosuñu xaar kenn. Ndiaga Balla Gaye sama grand, sama lépp, aw ma fayam, barki alxuraanu karim, billahi aw ma fayam. Heure mu ne la may woo. Thier borom États-Unis, aw ma fayam. Petit Fa sama Thomas depuis Turquie, yenn la tul fanaan la tul. Seex bi borom Malika, seex bi, ah seex bi combat bi sa combat la de. Jamil borom Nourou la, Issa Sissoko Bobo borom Karaba, Ismaïla aw ma fayam aussi tamit. Ismaïla borom Casamance, borom Buy, borom Bokot, xam nga borom Jembere, borom Kabrousse, aw ma fayam. Di nuyu Eva Diatta depuis France, aw ma fayam. Di nuyu képp kuy noyee Géejawaay, aw ma sa fay. Yàlla la Yàlla jàppale, lépp li ngay dund yàlla lépp si lépp looy dund Yàlla la Yàlla fay, Yàlla na Yàlla ful yokk lépp. Ado aw ma fayam. Soxna Wuri laa mujjee laamam la, Umar Pall, sama papa Samba Ndour, waa Belgique, dama leen di sant bu baax. Temps yi gëj nañ ma dégg nag, xamal tax parce que dañ maa GP clé bi dañ ma ko teel a jox, moo tax fan yii dégguñu ma, clé bi daa teel a ñëw.
Waaw, daa teel a ñëw.
Coly Faye nee na Coly bi kenn mënu la koo GP.
Moo ay jokkalante xamu ko lool. Waalo Fuuta,
Day tas fii.
Xaaral day tas.
Ah
Waalo, waa Waalo, waa Fuuta, aw ma seen fay, maa leen woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Gambie, waa Casamance, maa leen woo bu baax a baax a baax.
ak si bitim réew te ñuy seetaan tey open press su Thiatou Daouda Fall fii ci Sam terrain 15, yaakaar naa ne nga woote ko terrain Manko, sa mbokk yëpp ñëw, sa mbokk mbër yëpp ñëw pousser la vers la victoire.
Nga jëm sa takkusaan le 12 novembre, Baye Ndiaye Events woote ko sa diggante Coly Faye numéro 2. Dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi, ñu jublu si liggéey bi.
Asalaamaaleykum.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon bayirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico